Baax ñu daal di door suñu waxtaan, nuyu leen, ziar leen, yéen ñi nga xam ne yéen safo Allô Sénégal di ko topp ci ay plateforme am, rawatina ci YouTube bi. Door suñu Allo Matin rek ak le président Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne rek daal dina quitté Dakar tey ki suba pour se rendre à Kédougou ci jafe-jafe yi nga xam ne rek fi ñu toll nii gox googee bët saalumu réew bi ñu ngi koy rek daal di dund gannaaw fleuve bi nga xamante ne dafa rek daal di retourné dugg ci kër yi. Fi ñu toll nii ñëpp di leen mastaw. Le président Diomaye Diakhar Faye nag daal di na fi xëyee, daal di dem foofee ngir rek bokk ak ñoom nakar bi, waaye it daal di indi saafara ca jëf joojee nga xam ne rek daal dina fa am. Daaw ba mu mën a indil image bu le président Diomaye Diakhar Faye fi mu solee tenuem, macha Allah, dem rek ca Kédougou ngir rek mën a mastawuwaat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne rek ñooy dund naqar ak tiis bi jamono ji, te Sénégalais yëpp di ko bokk ak moom. Voilà, les images sont là, ngeen gis notre président ci tapis rouge bi muy jàpp caporal mel ni lii yaa ñu ko gën a miin de fi toll nii.
Non, je suis au garde à vous. L'amiral. Xam nga moom maréchal la quoi. Mooy le président de la République. Qu'il est civil ou militaire, il est militaire. C'est le chef suprême des forces armées. Képp kuy sol tenue ci Sénégal, ni mu nekkee père de la nation, noonu la nekkee chef suprême des forces armées. Maa ngi koy gis mu ngi nuyu un commandant, un lieutenant-colonel de l'armée. Et son aide de camp, le colonel Dieye. Moom xam naa ko bu baax. On était ensemble à Saint-Louis. Maa ngi koy ziar di rafetlu liggéeyam. Voilà, président sol na tenue bi correct. Lu tax mu sol ko? Parce que il est habilité à mu sol ko, parce que moom militaire la. Tey bu Sénégal nekkoon ci ay jafe-jafe sécurité, moom mooy njëkk a jël armam jiitu. Waaw, parce que c'est le chef suprême des forces armées. Loolu constitution moo ko may. Moo ngi war a dem Kédougou tey. Dina dem Matam. Dégg naa ñu ko fay xaar. Ci Dandemayo bi fi nga xamante ni vraiment, comme li ma wax sànq, leen masawu encore. Parce que ay Sénégalais ñun gëmuñu ci suñu projet, gëmuñu Sénégalais Dakar de Dakar wala Sénégalais de Tamba. Ñun dañuy gëm même Sénégalais bi nekk Yaafera wala Arundu wala Baalu ca Bakel. Sénégalais boobu ak Sénégalais ba nekk ca Médina Yoro Foulah, ca Kerewan wala Kolinto, wala Sénégalais ba nekk ca Missirah Sirimana, wala Sénégalais ba nekk ca Saraya, benn Sénégalais bi la ak ki nekk Dakar Almadies la ñemale. Kon ñun confort bi ñu nekk tey, te jamono jële passé aussi ñu nekkoon ci ay jafe-jafe, inondation bi sonaloon ñu. Tey Yàlla def ñu ngi ci confort, mën naa jàpp. Kon ñoom tey ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñun ñëpp Sénégalais ñoo koy masawu. Ñu ngi compatir ci jafe-jafe yi ñuy dund. Gis na ni métti na trop.
Métti na.
Ñett nit ñàkk nañ seen bakkan. Mooy loo xamante ni vraiment neexul kenn ku yeewu dégg ko rek. Parce que mën na dal ñëpp.
Billaay.
Catastrophe naturelle la.
Fi ñu toll nii sax ñu ngi leen di jël di leen yóbbu ci yenn dëkk.
Non, il faut ñu évacuer leen ci yenn dëkk yi.
Voilà, yi leen gën a jege.
Zone bi mu ñëwee moo xaw a sensible. Parce que foofu seen taux de pauvreté dafa élevé.
Dafa élevé.
57 % lan lay wax seen taux de pauvreté. Moo tax ñu suñu projet, dañu wax ne comme taux de pauvreté bi nekk Dakar, exemple bu nekkoon 9 %, dañ koy réduire. Mais dëkk yi nga xam ne ñoom ay 57 %, ñoom à 30 % lañ jëm. Kenn woon mu ndax pauvreté amul, parce que pauvreté am na ci àdduna fépp. Am ñoo xam ba léegi seen loxo jotu seen ginnaaw. Mais nañ ko wàññi de telle sorte que ñoom ñëpp dinañ jote ci les premières mesures de base. Ñoom dëkk bi, dëkk yi nekkee nag dafa enclavé tuuti. Parce que surtout Dandemayo bi, yoon yi baaxul. C'est jàpp na loolu faute régime yi nga xamante ni succédé nañ fi. Waroon na investir foofu nga xamante ne frontière la ak Mauritanie, defuñu ko ba fleuve bi bu déversé rek.
Ah, OMVS nee na ñoom defoon nañ alerte bi.
Ci kan?
Ci gouvernement bi.
Du ñun de.
Defoon na alerte bi. Nee na ba ñu defee alerte bi ak léegi ban na 6 mois.
Ma dama ne ñun kañ lañ fi toog? Ñun kañ lañ jël consigne sax?
Est-ce que bëgguñu leen ko jiiñ fi ñu
Non, nun lañ koy jiiñee 6 weer. Xale bi sax mënagul lekk ceeb, mënagul naanum ndox de. Ba mu juddoog léegi 6 weer, xale bi naanagul ndox, weenu yaayam lay nàmp, lekkagul ceeb, biberon lay nàmp, ba léegi xamagul dara. Ñun ci yooyu lan nekk, redressement. Ñu xool situation yu ko indi. Lii c'est bien mu am. Parce que xamul tax dina permettre très bien. 50 ans amul. Dina permettre lii balaa muy amaat dina fekk ñun jël nañ suñu matuwaay. Lii bu doon dañoo fekk au mi mandat ñu def 3 ans wala 4 ans, ñu ne ñii kat lii seen responsabilité la. Mais mënagul nekk suñu responsabilité. Du ma wax de taw bi du suñu taw, nawet bi suñu nawet bi, je dirais pas ça, mais dama ne.
Ah, waaye taw bi fekk na leen.
Mais Nawet bi du suñu nawet. Lii barrage bi moo déversé. 60 ans ay nguur ñoo ngi fi yor, ñoo ngi fi nekk. Xam lan mooy cartographie Sénégal, xam fleuve bi Ak les catastrophes naturelles, nan la mën a indi ci jafe-jafe yi mën a indi ci askan wi.
Nan la mën a jur?
Ñoom ñuy seetaan loolu ba loolu am. Mais président jël na ci ay matuwaay, du ma nga fay dem nii.
Mu nga fay dem ni ca yoon ba.
Sol tenue.
Ma ngi ci tenue bi.
Ngeen ne ma Macky Sall soloon na fi tenue.
Waaw.
Da doon jëndi arme, ab PA la yoroon. Nañ génn vidéo bi wala image bi. PA pistolet la jë demoon jëndi ci dëkk. Waaw, dëgg la.
Caporal.
Dëgg de la mu ngi ci vidéo, loolu da yàggul. Photo bii la. Ànd ak sama tata Mimi Touré. Macky Sall. Non, je parle pas de cette photo là.
Du bi.
Je parle pas de cette. Am na feneen fu mu demoon sol tenue encore, dem jëndi arme.
Kon donc tenue moom, c'est pas une première présidence.
C'est pas une première. Président mën na koo sol tenue, li day dara. Tenue bi mu sol. Na ko indiwaat, na ko indiwaat. Na indiwaat tenue bi.
Waa léegi lu nekk tenue bi?
Noonu na ko indiwaat ba pare.
Lu nekk tenue
Tenue bi deful jekk rek la def.
Noonu na ko indiwaat.
Tenue bi moom jekk.
Na indiwaat tenue bi, mu am lu ma ko benn constat moo ci def.
Dina ko indiwaat, mi ngi noonu.
Tenue bii. Du tenue Sénégal.
Ah.
Tenue bii tenue jaayes la, tenue américain la.
Diomaye tenue lan la sol?
Tenue sénégalais la sol bu ñu ñëwee fii ci Sénégal, bu général Moussa, général Birame Diop mi nekk CEMGA. Nekk ministre des forces armées, moo fi indi tenue yooyu bi mi nekk CEMGA.
Léegi tenue bi Macky sol?
Tenue bii tenue américain la. Li Tenue jaayes la.
Noo ko xamee?
Man je suis militaire, je suis militaire. Lii tenue jaayes la. Na indi beneen tenue bi.
Indil tenue Diomaye bi, s'il vous plaît, Daouda. Ay man, fan laa jëm ak caporal?
Lii tenue US la. Lii mooy tenue Sénégal. Tu as vu la différence?
Couleur ya.
C'est ça la différence.
D'accord.
Ñun souverainisme bi ñuy woote, Macky woote wu ko woon.
Maanaam daal Diomaye dafa dem ñu ñawal ko ci Sénégal.
Tenue bii ñu ngi ko ñëwee intendance. Man xam naa ay militaires yu koy ñëw ak ay civil.
Ñuy ñëw blouse yi.
Ñu koy ñoo ñëw blouse, ñoo ñëw tenue yi.
Léegi Macky dafa jéggaane moom dem feneen ñu ñawal ko.
Tenue Amérique la sol, na ko indiwaat. Tenue américain la sol ak casquette américain. Kii tenue Sénégal la sol. Tenue yi, l'actuel ministre des forces armées moo initié tenue yi. Tenue yi intendance gii lañ koy ñawee. Tissu bi nag jugewul ci ñun. Xam nga lu tax? Amuñu textile bu baax. Moo tax ñu ne suñu premier développement, c'est l'agriculture. Le deuxième source de développement, c'est le textile.
Textile.
Parce que y a les dérivés du pétrole, y a les dérivés du zircon, y a les dérivés du phosphate ak yeneen dérivés yi. Ci foofu lañ jëm, comprendre nga?
Ñaari tenue yaa ngi nii.
Mu ngi nii. Tenue bi tenue américain la. C'est une tenue américaine jaayes.
Mu ne wax nga dëgg de.
Américain yi ñoo koy sol. Tenue bi tenue Sénégal la. Tenue bi Diomaye sol ak felt bi mu sol ak dàll yi mu sol, lépp Sénégal lañ ko ñawee. Kon souverainisme bi ñuy woote, ñun gëm nañ ko. Ak am na beneen photo Macky Sall boo xamante ne nii tenue la sol dem di essayer benn PA bi muy jënd arme.
Macky moom fii mën naa xam fan la doon jëm.
Fii de gis naa fi suuf, xaw ma fu mu jëm de, waaye tenue américain la sol. Mu ngi nii. Mu ngi nii.
Lu mu doon tiire nii?
Arme la doon jëndi, moo tax mu rey suñuy doom. Arme yii lan reyee suñuy doom, moo la demoon di jëndi. Dem jënd ay lacrymogène israélien loo xamante ne nii fu ñu ko sànni sànni sax mën nga am problème cardiaque. Yii la fi jënd de.
Arme yi lañ génne ci manifestation
Yi da dem jëndi, rey suñuy doom. 45 milliards yoo xam ne jënd nañ ko ci arme, kenn xamul contrat bi fu mu jaar. Arme yaa ngi ni.
Secret défense lañ ko dugal.
C'est que moo tax mu rey suñuy doom. C'est lui, mu ngi nii, il est responsable. Arme ba mu jënd woon mu ngi nii. Diomaye bi muy sol tenue dafa fekk nit ñi ne ci ay jafe-jafe àdduna. Kenn yéenewu leen ko. Mu sol tenue Sénégal, Rangers yi Sénégal, felt bi Sénégal lañ ko ñëwee. Mu dem foofu ci ñoom. Moom ba muy sol tenue, tenue américain la sol. Kon Angleterre ak pomme de terre du benn. Ñaar ñi mënoo leen a tëkkale. Yab Diomaye weesuwul ngay tëkkale Macky Sall ak Diomaye.
Teer gee leen boole kon.
Dama ne yab Diomaye weesuwul ngay tëkkale Macky Sall ak Diomaye.
Mais foofu yebel amu fa. Ñaari tenue lañ sol rek Comparé.
Rat de gargote bi. Rat de gargote bi. ngay tëkkale Macky Sall.
Kuy rat de gargote foofu?
C'est un rat de gargote. Moom ngay tëkkale ak Diomaye. Yëpp sénégalais yi.
Mais tenue tenue la rek.
Mais non, du tenue. Bokkul de. Bokkul. Kay tenue américaine la sol. Américain la. Am na nationalité américain. Am na nationalité américaine Macky Sall. Am na kër Alstom.
Kon double nationalité la.
Am na kër Alstom Amérique. Laaj ko, du ko weddi de. Sàcc na suñu 7 milliards ci Taïwan bi. Laaj ko.
Macky yaa def loolu.
Il est là, c'est lui. Et il assumera. Ñu ngi masaw ña fa ne buñ ko politiser. Ces gens là yi ma gis ñu ci bind, c'est des faux types. Parce que affaire récupération ethnicisme yooyu, ça marchera pas. 8 milliards lañ fa yóbbu, moo ci fonds politique yi lay jógee. Fonds politique yi ne waxoon nañ ko dagg, nañ ko dagg, nañ ko dagg, fenkat yi naan nañ ko dagg, ci lay jógee. Léegi da ngay xam ban tey exemple tey jii nii, bu fekkoon dañu am 8 milliards yu ñu leen jox pour un début, 8 milliards, ñu ne ban budget lañ ko jëlee?
Ah, ci fonds politique yi lay.
Président bu amuloon foofu fonds politique yi gars yi waxoon ñu dagg ko, bu ko président daggoon tey catastrophe naturelle bi bu amoon.
Boobu kat bañ naan nañ ko dagg.
Dama ne.
Caporal, dafa fekk ni fonds politique yi lañ cay def, defuñu ca loo xamante méngoo na ak lii. Leneen lañ cay def, leneen lu bokkul Voilà.
Bii ay fonds bii ay fonds spéciaux loo xamante ni cinq personnes ñoo koy xool di ko caytu. Diomaye mënu ci dara.
Voilà.
Du dëgg. Tey.
Tey fonds yooyu ñoo xool ñu doon lambar lambar yi ma gisoon fi ñu naan nañ ko dagg, nañ ko dagg ak rada gargote yi. Buñ ko daggoon tey, 8 milliards fi ñu ko jëlee? Xen baaxul. Xen ak soxor baaxul, moo dal ñoom Thierno Alassane ak ñoom Bougane ak ñooñu.
Eh, Thierno Alassane.
Lii.
Thierno Alassane waxul dara. Daf mën na ñàkk.
Dama ne lii Lu mënoon na ñàkk.
Nee na lii am ni.
Barrage ba dagg Mali mënoon naa ñàkk. Waa barrage ba dagg États-Unis mënoon naa ñàkk.
Te ñooñu ëpp ay moyens.
Mais ñoom xanaa xamu jànguñu, du ñu jàng géopolitique ñoom.
Nee na waroon ngeen a defar ay canal.
Waa na ko Macky defar wala Ablaye Wade.
Yéen la wax de.
Ñun ci 6 mois ñu defar canal. Autoroute de l'eau bi kay ñu ngi ci di ko defar. Ñoom, c'est des lâches, ils n'ont qu'à assumer leur position. Nañu assumer rek ñoom, kon ne assumer. Sénégalais yi dofuñu. Lii am fee, boo bëggee jiiñ état, c'est parce que yow vraiment tu es nihiliste. Kii deful 6 mois nga bëgg koo jiiñ catastrophe naturelle, ngay dafa waroon defar ay tuyaux. Moo xam day toog rek prêter avant muy prêter serment lay gasi tuyau. Amaguñu budget sax bu ñu gasee tuyau. Ces gens là, quand tu les écoutes, tu as l'impression que ni ñoom ils ne sont pas au Sénégal. Waaw, non si.
Kon Thierno ci la bokk.
ñoom dëkkuñu fi. Non, est-ce que dëkkul feneen wala ñu bokk feneen? Ñoom intérêt feneen leen gën a intérêt Sénégal de. Ñi ngi gis nii. Bu leen waxoon léegi ñu ngi préparé ab coup boo xam te ne ci Macky Sall bu ñëwee ñu jéem a déstabiliser réew mi, pour delloo si France ci réew mi, pour delloo si yeneen intérêt occulte ci réew mi. Macky Sall ci loolu ne ak ñoom ñii ñëpp ñoo ko bokk di ko tëgg, parce que ñoo fi bokk groupe WhatsApp ànd ci. Ci loolu lañ nekk, mais loolu les Sénégalais ne vont pas l'accepter. Lii catastrophe naturelle nga bëgg koo jiñ Diomaye. Diomaye, ok, dinaa fa dem samay ministère, armée bi tey jii, à l'heure que je te parle. L'armée du Sénégal, ñoom ñëpp presque ñu ngi fa. Waa génie militaire, ñoom ñëpp ñu ngi fa. Ministre de la solidarité ñu ngi fa. Ministre de la souveraineté ñu ngi fa. Ñëpp a ngi fa. Lu ci jar a waxati war dañoo bëgg a àgg rek Diomaye naan ndox mi daa mën a naan ndox mi mënu ko naan. Dañuy xool les voies et moyens ñuy dégager ndox mi ba pare permettre à ce que li mbayatee am. Ou bien c'est pas ça?
Ah si, c'est Umul ñaari image yi, jàngatal ma leen.
Waaw, loolu mooy sama xalaat.
Ah, man
Fi ñu toll nii, jafe-jafe gi nga xam ne moo am.
J'aime beaucoup la tenue. Ndax xam nga fi ma bokk, il faut ma bëgg tenue. Mais tenue daal yaram ma koy sol ndey, loolu mën naa ko cee wax. En tout cas di encourager.
Umu nga Ne umil umu nga ne lan?
Dama ne tenue yaram ma koy sol.
Waaw, léegi yaram sol na ko.
Waaw, xam naa ne yaram sol na ko, dama ne rek tenue yaram ma koy sol.
Xam nga yaa ngi tooñ.
En tout cas la tenue de notre cher président Diomaye, c'est très joli te corpulence am ànd nag moom. Léegi nag ndey, la ci am solo mooy man su ma gisee ñu naan le président Diomaye warta déplacé wu dem fa, parce que depuis démb ba tey yaa ngi gis coow li, damay am problème.
Ci am solo.
Parce que sànq caporal wax na ko, les Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Bakel, les Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Guinée, les Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci biir territoire sénégalais bi, malgré tout il reste des Sénégalais. Léegi nag li ci am solo mooy li nga xam ne moo nekk moyen yi gouvernement bi daal di déployer, daal di ko fay yóbbu ak ci lépp lu mu mën ci doon. Yaakaar naa ne mënoo lu dul mastawu population bu Bakel ak alentour yooyu nga xam ne tey ji ndox mi laal na leen. Lan moo tax le président war a dem foofu? Parce que ay Sénégalais ñoo fa nekk, te moom mooy le président de la République, père de toute une nation, de tous les Sénégalais. En plus nee naa la Sénégalais bi nekk Espagne, Sénégalais bi nekk Italie, foo mënti nekk ci àdduna, tu restes un Sénégalais. Loolu nekk benn. Léegi nag le cas de Thierno Alassane Sall, lorsqu'il dit que ne lu mënoon ñàkk.
mënoon na Oui.
D'accord, mais nañu bu mënoon a ñàkk itam ba mënta ñàkk, du Sénégal donc moo ci am position. Daf ko seq ak yeneen i naataangoom ak yeneen réew yoo xam ne ay kuréel lañ, ñu nekk benn kuréel boo xam ne lépp lu jëm ci wàllum fleuve boobu ñoom ñoo koy jàng, ñoom ñoo koy saytu. Peut-être nag xëy na moom mu fàtte ko, mais Thierno Alassane Sall moom mu ngi dugg ci wàllum politique depuis 2017. Bokkoon ci opposants yi gën a mag ci Sénégal, ndax dañ ko ciy boole. Moom bu ñu fàttalikoo, nekkoon na fi ministre des infrastructures ci nguuru Abdoul Mbaye, bokkoon ci nguuru Boun Abdallah Dionne. Donc ñoom, je me dis que ne li may wax tout le temps, il y a certains parmi eux ñoo xam ne ba ñu waree wax waxuñu, ba ñu waree jëf jëfuñu. Léegi nag ce qui fait que ne yow bu fekkee ne da nga bàyyi ba loolu yëpp jàll, tey ji nga bëgg a ñëwaat di jël leen di ko wekk ci ñeneen ci, parce que aussi li caporal wax dañ ko koy nangul un tout petit peu. Yàggul, 7 mois voire même les 8 mois matagul bi ñu fi installé woo ak léegi. Donc lii mën nañoo jàpp ne catastrophe naturelle la. Ak ki nga xam ne moo nekk njiit bu ANACIM, moom mu ngi ko doon wax, nee na boo gisee à ce que ñu ubbi barrière fleuve bi, c'est parce que côté boobu li muy taw dafa bëri, te ndox mi demoon na ba benn moment barrière fleuve bi mënatu ko mën a contrôler, ce qui fait que dañu ubbi ko pour mën ndox mi mën a déverser wu, te loolu mënta ñàkk. Képp ko xam wàllum climatographie ni muy doxee, xam nañ ne loolu lu mënta ñàkk la. Donc vraiment C'est dommage, c'est dommage. Ñenn ñi nga xam ne tey jii dañ leen doon séentu à ce que seen déclaration wala seeni wax di mastawu askan woowee, mais tout le temps léegi gis dañuy jël benn affaire boo xam ne, waaw, benn affaire boo xam ne dañ koy jël di ko politiser, alors que warta mën a nekk côté boobu, franchement.
Am na solo bu baax, amul image yaa ngi.